Salaamaaleykum mbokk internet di Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen ñëw kontaan ci yéen ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye, fekk fi ki nga xamante ni mooy coach, ñëpp xam ko, muy Lamine, ñu koy wax Lamine Golo. Balaa loolu nag dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk Sans Limites yi. Lamine, maa leen nuyu la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, di la siyaar, di màggal, di nuyu site bi waa Sans Limites yëpp, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq te naan baal naa ñëpp àq, di nuyu axlu làmb mi nga xam ne chaque jour si làmb defe naa moo leen tax di jóg ba tax ngeen may dékk micro. Maa ngi nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu ñëpp, rawatina géejawaay gi nga ma fekk ak école de lutte Balla Gaye.
Ngeen dëgmal ay bés nag, ku ci mel ne nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall, jamono jol ni fan ngeen toll ci wàllu?
Pare nañ, li si des kay mooy di ñaan rek suñu borom mottali yéene yi rek, may ko ndam bu sedd guy, ndax moom ndigal yëpp lépp lu ñu leen war a teg teg nañ leen ko. Tey vendredi la, dañuy ñëw pour waxtaan rek, ñoom jaru sax ñu ñëwuñu sax, ndax dama ne ñoom ñëpp nañ ñu seeni affaire. Waaw, mais lépp lu ñu war a daal liggéey liggéey nañ ko. Yàlla moo si des sa ñu ngi ñaan buur bi nga xam ne mooy borom kàttan, mooy borom doole, moo mën lépp. Dimanche incha allah yàlla na yàlla ànd ak ñun rek.
Keroog ñu gis open press bi, ñu gis loo xamante ni wala sax géejawaay yëpp bég si, muy Sa Thiès ñëw, Balla Gaye ñëw accompagner ko. Ñu ñëwee ñoom ñaan ñëpp noonu, ban yëg-yëg nga ci am bi leen gisee?
École de lutte Balla Gaye ñoo ñëw, école de lutte Balla Gaye ñoo ñëw, du beneen écurie de, ñoo ñëpp école de lutte Balla Gaye lañ nekk. Kon liñ def loolu lañ war a def. École de lutte Balla Gaye moo xewle kay, suñ ñëwul école de lutte Balla Gaye feneen fuñ ñëw ku xewle ñu dem koy te safewu. École de lutte Balla Gaye moo xewle, seen raq, seen lépp, seen poulain. Kon yoon la muy Balla Gaye, Sa Thiès, fils de Balla, Youssou Ndour, gis nga leen ñoom ñëpp niñ accompagner booy bi, te loolu lañ war a def ak seen ak moromam yi mu fi nekkal.
Loolu ñoo def. Mais Thiat naka la war a aborder lamb ji? Parce que ki muy bëreel tamit looñu ci mënte wax moo ko expérience, moo ko jiitu si lamb.
Waaw, tey ji loolu ngeen foog, te nit ku nekk li nga foog am nga si, mais Thiat daal li ma la mën a xamal, bërekat la te daankat la. Waajal nañ ko lépp luñ ko war a waajalee, te ñu ngi ñaan sunu borom def si jàmm, def si salaam, may ko ndam bu sedd guy. Mais li nga xam ne ni moom la war a bëre tey jii, su ma toogee fii di ko wax du baax, mais waajal nañ ko li mu war a waajalee, te incha allahu rabbi ni muy daanee xam nañ ko.
Xam nañ ko. Mais dañu gis ay benn fougue jeunesse ba am benn àll, est-ce que loolu jàppoon ne bu ko indee si lamb ji, lamb ji mën na ko bett?
Waaw, xam nga làmb làmb la rek, mais tey jii fougue jeunesse beeg yooyu yëpp tey xale la. Am na loo xam ne soo ko bëggee dindi si moom da ngay sonn, da nga koy bàyyi mu am ak fougue jeunesse boobu mu demee ko, mais su demee ba si digg géew bi des lu arbitre sifflé, su boobaa mu indi xelu mag na. Xam nga yéen a ngi dégg moom mu ko naan doomu mag la.
Waaw, dëgg la. Mais ci wàllu mobilisation gis nañ tamit parce que ci mois yu mujj dañu gis engouement bi di gën di yokk, Balla Gaye ñëw di jàppale xale yi, ñu bëri doon kaas loolu, mais Balla Gaye ni muy ñëwee léegi boo ku woote ci géejawaay mu ñëw, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu lu ma rafetlu la rek, loolu lu ma rafetlu la rek. Tey jii ñoom mbër yi ñi ko doon kaas, ñoom ñoo xam tax ñu koy kaas, mais l'essentiel daal nit ku nekk sa bis nga am quoi, te ñoom moom su amee bis xale yi dañ koy taxawu, dañ siy joxe au fond. Tey jii bu mu leen xeebal seen bis yi tey jii, ndax nit ku nekk ni nga tolloon rek. Tey jii xale yi fii lañ toll, te ñaan naa yàlla tamit fi ñoom ñoo ñëpp toll, ñoom ñu yeggi fa. Ba tax na tamit li dafa war a gunge ay raxam daal. Waaw, ndax moom dañ koo gunge, waaw, ndax dañ ko doon gunge moom it ba mu toll fi mu toll, kon yoon la mu gunge ay raxam.
Dinañ wax ci yeneen làmb, mais balaa ñuy sori, Balla Gaye, gis nga ni fan yi tamit ñu bëree bëri ñuy jóg di attaqué làmb ji, naan mbëri seen intérêt, mbëri ñoom nekk luñ fi askan bi yooyu ban yëg-yëg nga ci am?
Non, mbëri mag yi moom mënatuma wax si dara si ñoom, ndax lu ma waxoon rek wax naa ko, dama fi indiwaat waxaat rek. Tey jii yow da nga ma fi bëgg, xam nga seen lii dafa doy waar, micro yi ku ko moytuwul moo lay dugal si lu mu ne. Mbëri mag yi moom sa waay, yàlla na leen yàlla defal jàmm rek, liñ bëgg tamit ñoo ko xam, yàlla sunu borom defal leen ko, ñoom ñëpp yàlla nañ am jàmm.
Mais dañu gis koo xam ne nit dof dafa attaqué directement Balla Gaye, tudd turam ni ko moom fii la nekkoon ba mu dara doon dara ñu ko doon jàppale, kon tey dafa war a nekk si ginnaaw askan bi, mbëri seen intérêt moo leen jugal askan bi li lu ko metti doxuñu seeg yooyu.
Non, xam nga la mooy problème bi, man tey jii du ma fi nekk, du ma avocat kenn. Tey jii mënatuma fee nekk di tontonte, soo bëggee tontonteeg ñëpp su yàggee da ngay sikk. Tey jii man xaw ma sax kuy nit dof, yàlla xam na ne xaw ma ko. Te lii ngay wax nii tamit lu ma seetaanu, lu ma dégluwul mënu ma cee tontu. Su ma ko seetaanoon déglu ko sax moom moo xam ne tax muy wax loolu, man xaw ma ko, mais du ma ci mën a tontu. Loolu xëy na tey jii nday mbili gi na ko tontul boppam.
Naka tontul boppam. Alors léegi bi ñu ñëwee nag ci lamb yi nga xamante moo fi am, gis nañ ni Lac de Guiers ak Siteu dañoo war a bëre, daanaka matul 10 jours bu commencé ci la yam. Tey sax dañoo war a janoo fa la nga xamante ni moom mooy 2S. Combat boobu en tant que doomu Guédiawaye, ban gis nga ci am?
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Siteu am jàmm ak salaam, Lac de Guiers am jàmm ak salaam, te yàlla may ndam Géejawaay.
Mais ndax Yàlla liggéey yéen waxtaan ci combat bi, ndax coach nga ne te dañuy soxla sa xel, ndax yéen a ngi ciy waxtaan?
Non, aw ma jot.
Géeju géej waaye la ñor, n'est-ce pas, Lamine?
Ñaata heure nga toog fii di ma xaar? Man damay sacrifier wu sama liggéey sax pour tool moo xam nga tey ji sama àdduna yëpp dama ko vivre ci làmb, ci lu baree bari, am lu bari loo xam dama ko tardé ngir làmb, te làmb fayuma, làmb amaluma benn njariñ. Su ma nee amuma benn njariñ, làmb tax na ñu bëri xam ma nag quoi. Tey ji foo dékkee micro may feet eneen, dinañ xam ne kii Lamine. Tey làmb may na ma lool, mais dama njaboot, yor famille, yor ay soxna. Kon tey ji dama toll si moment boo xam dama concentré wu sama bopp de trop. Ñoom ñu ngi ñafe seen life ci domaine bi ñu am. Man xëy na domaine bii dama ko bokk ak ñoom, mais aw ma ci dara lu tey ji di ñaan Yàlla xale yi nga xam dañoo am yaakaar, am tey ji am luñ bëgg a terale seeni waajur, Yàlla nañ ko suñu borom defee su ñoom. Loolu rek laa nekk pour jàppale leen, mais mënuma di focus chaque jour ci mbëri, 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 mbëri. Non, léeg-léeg faa mooy focus sama bopp tuuti.
Mais amoo ci ay rëcc tuuti li nga si jot, temps bi nga si def, li nga si jot a jaar, li nga si jot a perte, ndax dèjà naar bi fay na xorom?
Non, man awma lu may réccu, ndax àdduna lépp loo gis lu ñu naan destin, destin la. Lu sunu borom ne da nga ciy jaar, da nga ciy jaar. Yàlla moo ne damay jaar ci lii ak lii ak lii ak lii, dama ciy jóge dalaat ci lii ak lii ak lii. Su ma jugee ci lii, xaw ma ci lu may dalaat. Kon amul leen lu may rëcc sama àdduna. Man lu ñëw rek dama naan dogal sunu borom la. Waaw, man damay jaamu sunu borom quoi.
Mais ci bi ñu ñëwaatee un peu ci Siteu ak Siteu, gis nañ face to face moo ko Lac de Guiers, gis nañ ñu mu tëbee di ko yuuxu, di ko harceler sax léeg-léeg, di ko sax a gëdd ak yooyu. Noonu nga ko gisee comportement Siteu bi, ban gis?
Làmb ju neex la. Siteu xale la, daa toll xëy na si bajantu. Lac de Guiers, li ma la mën a xamal daal, làmb la joo xam ne li ñuy wax l'expérience face à la jeunesse. Lac de Guiers daa am loo xam ne nii gàtt rek, loo xam ne dama ko wax comme analyse, daa am loo xam ne da koo perte. Ñu bëri ne Lac de Guiers nii dafa jël combat bi pour confirmer, te confirmation nag li koy may mooy su arbitre sifflé, xamal lépp lu fa war a am yaa ko war a def. Siteu li muy def nii loolu la war a def, mais Lac de Guiers na am fullay su arbitre sifflé mu won ni ko maa la jiitu si lépp, maa la ëpp doole, maa la ëpp kàttan, maa la ëpp lépp. Ndax làmb ji léegi toll na foo xam ne sëriñ dëgg la de, mais mbër mu ci entraîné wul, wuti woo doole, barke Alxuraan di nga weeru si arène nationale bi.
Mais justement problème poids la ñuy ragal, parce que Siteu bu ñu ko gisee ak Lac de Guiers, différence de poids bi ñenn ñi jàpp dafa xaw a bëri, est-ce que dina ko mën a yëngal?
Chaque dimanche nit daan ko mën, koo xam ne chaque dimanche nit daan koo xam ne dañuy xam ne kii mu daan kookoo ko mën. Yaa may dégg wala déggoo ma? Làmb dafa toll foo xam ne fi mu ne nii lépp lu mënti xew rek ak lu mën a Yàlla sunu borom. Léegi Yàlla daa seetaanatul sax, loolu mooy problème. Yàlla moo seetaan. Xam nga bu njëkk danaan croiser les bras ñuy defante leen ne léegi Yàlla moo seetaanatul, mooy bàyyi ku def ku ci mënti nekk dabal lu la neex, kii ka mu ñëw ne la kaay, man maay maye lii laay maye. Nañ sabablu rek, ñoom ñaan ñëpp nañ sabablu si Yàlla, mais li may ñaan rek mooy ndam li Yàlla na dugg si Géejawaay.
Tey boo amoon looy conseil Siteu, loo koy conseil wala doo ko mën a conseil parce que waa Géejawaay?
Non, Siteu amul ma koy conseil, ñun ñëpp ay xale lañ. Siteu fii mu toll nii xëy na tey ji njàmbaaram ak popularité moo ko indi fii, mais tey amaana soo xoolee parcours am ak parcours Lac de Guiers sax bokkul. Moo tax Siteu amul lu muy gagné si combat bi, amul lu muy perte. Tey jii nag xëy na mu ngay rayante, mu ngay def la mu war a def pour am ndam, ndax daan Lac de Guiers moo tax mu jël ko. Lac de Guiers tamit na xam ne li mu def ci làmb Siteu def ko, te du ko war a jéem a ak à aucun cas lu mënti xew Siteu waru ko daan.
Siteu waru ko daan.